Ibrahim mooy ki tudde xeetu yonente bi al muslimin. Alquran wax ne: wa ma jaala alaykum fi ddiini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammaakumul muslimin wa sammeekumul muslimina min qabl. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey sunu borom daf ko digal mu topp sunu maam Ibrahim. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Lan mooy maanaam islaam ak lan mooy dëgg-dëggi maanaam dëgg-dëggi islaam? Islaam ja yonente yi jafandu woon nag laay wax. Islaam ji Yàlla yónni woon yonente yépp ñu dund ko mooy sellal sa diggante ak sa borom ci jaamu, toroxlul suñ borom, wommatul suñ borom moom képp, di ko jaamu te bañ ko booleeg dara, wakkiirlu ci moom moom képp, di ko yaakaar moom képp, di ragal Yàlla moom képp, di ko bëgg mbëggeel gu mat sëkk, bu goo xam ni du am lenn lu mu bëggee ni moom. Lépp lu muy bëgg daf koy bëgg ngir Yàlla, lu muy bañ daf koy bañ ngir Yàlla, buy jàpp day jàpp ngir Yàlla, buy xaritoo di xaritoo ngir Yàlla, buy noonu it dafay noonu ngir jëm Yàlla. Lii mooy islaam, lii mooy maanaam islaam, lii mooy islaam bi yonent yépp andi woon, Yàlla tagg leen ci, te Yàlla tagg na képp ku jafandu ci loolu yi ci islaam boobu yi topp ci sunu maam Ibrahim, wax ni: wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifa. Sunu borom mi ngi wax ni ana kan moo gën rafet diine ki nga xam ni wommatu na jël jëm moom jox ko sunu borom, ànd ak rafetal te topp ngirum sunu maam Ibrahim, doon ko baax kuy sellal digganteem ak borom. Ibrahim feeñal dafa doon ku feeñal ak noonu digganteem ak ay mbokkam, ni leen li feeg wéetalu leen Yàlla ak bañante ak noonu képp mooy dox sama diggante ak yéen. Wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda. Lii mooy islaam yi sunu maam Ibrahim, loolu lii moo waral suñu boroom tànn ko. Wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min assaalihin. Suñu boroom wax ne tànn naa ko fii ci àdduna te ëllëg it ci ñu baax ñi lay bokk. La ko waral mooy is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin, mooy ba ko suñu boroom waxee ni ko wammatul jëbbulul, mu daal ni jëbbulu naa, jëbbal naa sama jëmm jox ko borom bindeef yi.